Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki ami internet bu association Taxawu Ñu Wéradi, rawatina association Taxawu Ñu Wéradi national international. Vidéo bi may def, maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni sama jëmm ji li may liggéey yaa ngi ciy séentu ak yokkute ngir bëgg ci ngërmande Yàlla suñu borom. Maa ngi sàkku ci yéen te Yàlla tax. Jëmm ji nga xamante ni toog naa ak moom, ngeen jàppale ma ci moom te Yàlla rek tax. Ndaw la loo xamante ni ci biiri kàddoom léegi wax na ni yàgg naa suivre li nga xamante ni moom moo di Dakar Buzz social li nga xamante ni Fadel Niang mu ngi koy def. Muy gis ñoo xamante ni feebar bii ko dal moo leen dal, mu mel ni tumeur tàmbali ci ak ndawam, dikkee ko ci ab gaañu gaañu bu mu xeeboon. Ndekete loolu muy màgg di ko fitnaal, dem ba tàmbalee déplacer li nga xamante ni moom moo di bëtam bi. Mu tàmbalee gis bët bi di neew yi di ëpp benn bi, mu xam ne nag moom feebar na. Xolam tooy, ñàkk gu tar jiital ko, xamul fu mu koy waxee, te bëgg naa wér, bëgg naa takk soxna, bëgg naa def li moroomam yi di def. Ma bëgg yéen ñëpp ngeen jàppale ñu ci te Yàlla tax. Man dey ki gën a mën a yëngal sama xol ci àdduna mooy ndaw li nga xamante ni toll na ci buntu àddunaam, sunu borom teg ko nattu. Nattu boobu mu nangul ko Yàlla, te it xam ni ndogalu sunu borom la. Sunu borom wàcc ci moom xalaat ngir mu jàkkaarloog askan wi, jàkkaarloog borom xol yu laab yi, jàkkaarloog ñi am yërmande, jàkkaarloog ñi nga xamante ni tey am na yaakaar ci ñoom, ba tax mu bëgg ñu dimbali ko. Ku baax ki, nan nga tudd?
Maa ngi tudd Malick Sarr.
Malick Sarr, fan nga dëkk?
Maa ngi dëkk Ñaaxar.
Ñaaxar nga dëkk. Ñaata at nga am?
Maa am 18 ans.
Dégg ngeen ko, Amina sax moo ko mag. Amina mi am 21 ans moo ko mag. 18 at rek la am. Maa ngi ñaan Yàlla mu dëgëral ma ba ma eggale vidéo bi te Yàlla rek tax. Ku baax, mën nañoo xam li la dal nii fan la tàmbalee?
Mu ngi tàmbalee ci benn ngente ñu nekk foofu, man ak sama groupe yi. Après man ak sama xarit ñu xëy na te bindee fini faire. Après bi ma bàyyi mu jëm ma ko, affaire bi foofu la tàmbale.
Nga gis ko muy màgg.
Bu muy mag damaa foogoon ne affaire bi garaawul, may foog ne lii day wér. Après bu ma demee ay quelque temps après affaire di gën a néew. Après bi ma demee ba ay 2020, ay 2021 yooyu, ma commencé di gis bu ma ñëwee affaire bi néew ëpp sama beneen bët bi. Après am quelques jours sama bakkan ñu gën a deret. Après fii sax xaw na gën a deret loolu. Foofu laa xamee ne affaire bi mu ngi commencé di am, mu ngi commencé di bugg a dépasser le bord.
Bi nga xamante ni ndax yóbbu woon nga ko hôpital?
Waaw, yóbbu naa ko hôpital, amul fu ma ko yóbbul.
Bi nga demee hôpital, luñ la wax?
Fan daal laa mujj, ñu ne ma dañ ko war a yóbbu Maroc wala Tunisie ñu emboliser ko. Après noonu laa ñëw, man ak sama yaay ñu ñëw, sama yaay ne xaalis boobu de amuñu ko, wala ñu jàpp ci Yàlla.
Ñaata lañ leen laajoon?
Xaw ma 17 millions wala 18 millions lañ ma laajoon da.
17 millions wala 18 millions lañ la laajoon pour tàqale la ak lii.
Waaw.
Léegi bi nga xamante ni laaj nañ la xaalis boo xamante ni yow xam nga ni amu leen ko, te it feebar baa ngi gën a màgg, en tant que jeune lan la la def?
Ah, brisé ma, daf ma brisé trop. Xam naa ne man maa ngi nii de, dañoo pauvre, amuñu dara, xanaa ñu jàpp ci Yàlla rek. Waaw, maa ngi ñaan daal ku ma mun a jàppale nga jàppale ma. Te man maa ngi ni élève laa, dama jàng troisième laay def. Maa waroon a defe ji BFEM sax, BFEM laa waroon a defe ji, waaye xam nga rek.
Ndeysaan Baye Paté, xol tooy na, lii de metti na, lii doy na waar lool. Nattoo di kerkeraanu awliyaa yi, ku weddi laajal xayrul anbiya. Am na benn soxna su taxawoon fii léegi, bi mu gisee bët yi xonq rek ci la génn dem.
Ndax xam na ni lii metti na, metti na. Baye Pathé sànni na vidéo bi, moom mi nga xamante ni moom moo doon filmer, sànni na caméra bi, mu nekk lu metti tatar. Tey ana lan nga bëgg ku baax?
Man li may ñaan, ku ma mun a jàppale nga jàppale ma, te ku ma mun a faj nag, man wutuma ay kii am na lii, kii am na lii, ku ma mun a faj nga jàppale ma. Ku ci mun ñaan rek nga def ko, loo ci mun xebuma dara. Ku ma mun a jàppale te Yàlla rek tax nga def ko.
Ndeysaan, ku ma mën a jàppale te Yàlla rek tax nga def ko, mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. Dañ ko war a jàppale nag, dañ ko war a jàppale, te dañoo bëgg ngeen jàppale ko te Yàlla rek tax. Ndax waajuram bu góor bii ki nga àndal sa papa la.
Waaw, sama papa la.
Ban coono la daj ci yow?
Moom amul lu mu daj ci man, amul lu mu da amul fu ñu ma yóbbuwul fii, amul fu ñu wërul. Dañoo sonn rek toog di jàpp ci Yàlla.
Mais yow bëgg nga takk soxna?
Bëgg naa takk soxla. Sama morom sax, sama morom yi bu ñu ànd damay rus.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Sëriñ Fallou dem na, Baye Pathé dem na, yal nañu Yàlla suñu borom jàppale. 17 millions xaalis la, waaye bu bépp ami internet defee kenn ku nekk 200 wala kenn ku nekk 2000 francs, xeebuñu 500, xeebuñu 1000 francs, xeebuñu dara, te Yàlla rekk tax. Bëgg naa lépp lu waay am di ko dimbalee jëmm ji te Yàlla tax, mu jox ko ki nga xamante ne mooy waajuram bu góor bi nga xamante ni yàgg na cee daj ay fit. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Nan nga koy dundee sa doom amee feebar boo xamante ni moom saa bu toogee rek mi ngi jàpp bët bi di jooy jooy yu metti, nan nga koy dundee en tant que père de famille?
Am ci naqar rek, am ci naqar boo xam ne mënu ma ko jooylu fen, parce que bu ma ko mënoon mu dëñ, mais mooy amul. Lii nag Yàllaa ko def. Dama dem nag ba toog ma ne Yàlla, xanaa Yàlla moo ko def te Yàlla moo koy dindi rek. Loolu rek laa ci jàppoon, parce que bu ñu demee fan même kayit yëpp ñu nga fa, te mu wax li ñu wax xam amuñ ko, dëgg dëgg amuñ ko, te mënuñ ko. Ku ci muñu dimbale nag nga dimbale ñu. Loolu daal laa ci amoon lu ma ci wax.
Mu mel ni dafa mel ni feebar bi dañ leen a wax ni mën nañ ko faj, mais Sénégal duñ ko faj.
Mënuñ ko fajee Sénégal.
Fan lañ leen wax ne lañ koy fajee?
Maroc, Tunisie, France, loolu la ñu wax de.
Léegi ñaata la.
Ko expliquer parce que comme xaw ma Dakar, bu ma ko yóbbee kii laa ko njëkk a yóbbu caaja kii caajaay nag dal fa bi dal di ñu yóbbu fii Dakar CTO lañ njëkkee pare nag mujjee fan nag dem nañu ba am docteur yoo xam ne dañu nee na France lañ jóge ñu ñëw, mais docteur yooyu nag dañoo def daal dañoo daal nee na ne dana diñ, loolu la ñu wax, waaye ñu jóge woon France.
Papa, ndax sa numéro am na WhatsApp, sa numéro am na WhatsApp ak Orange Money ak Wave, ngir képp koo xamante ni bëgg naa jàppale suñu rakk ji ngir mu mën a jaar ci sa compte tout droit ngir yónnee la ci la mu ko yéene ngir ñu dajale 17 millions yi ba keroog muy mat. Te it ñu ngi lay ñaan bis bu ko Yàlla matalee na nga ñu woo téléphone ñu ñëw yëgal askan wi ni xaalis bi mat na. Même su fekkente ni matul, la nga xamante ni moom la la ci jaami Yàlla yi jàppale na mu toll nga ñëw wax ñu ko. Su fekkente ni mat na moom ñu daal di koy nga daal di koy jël yóbbu ko Maroc. Su fekkente ni matu ko ñu defaatal ko vidéo, mu fexe ànd ak sama doom baay Dakar Buzz ñu ñëw defal ko vidéo ngir nit ñi mën ko jàppale ngir mu mën a wér. Ndax numéro Orange Money ak Wave am nga ko?
Waaw, am naa ko.
Ku la bëgg a yónnee xaalis ci ban numéro la la ko mën a yónnee?
77 641 74 95.
Bamtuwaat ko.
641 74 95.
Papa, ku la bëgg a yónnee xaalis ci ban tur la ko mën a yónnee?
Samba Sarr.
Samba Sarr moo nekk ci carte d'identité bi.
Waaw.
Nee na Samba Sarr moo nekk ci carte d'identité bi.
Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal sunu borom li nga xamante ni naal na ko, yal na ko Yàlla sunu borom faj, yal na sunu borom tàggat jaami Yàlla yi. Yàlla day ku ñaan ñàkk boo jëndee am, te ku am jaami Yàlla yi ñàkkoo dara. Kon Yàlla mi nga xamante ne moo am tey joxe, Yàlla nanu mottalil 17 millions yooyu noonu ba kii nga xamante ni moom mooy sunu rakk ji am 18 at mu mën a wér, ndax tiit na ci àddunaam. Tumeur bi nga xamante ni ku mu dal dañuy ragal ni feebar bii ku mu dal ñi muy yóbbu seen bakkan moo ëpp ñi nga xamante ni dina leen fi bàyyi, te moom mu tàmbali koo tàmbalee déformer li nga xamante ni moom mooy kanamam, muy sàkku ndimbal ngir bëgg yéen ngeen dimbali ko te Yàlla tax. Ku baax, nan ngay dundee ak say xarit ak koñ bi nga gis ñoom ñëpp seen cër yi mat, yow sunu borom teg la nattu, nan nga koy dundee?
Ah, li ma koy dundee daal métti na trop, waaye bu ñu defee ni groupe sax yenn saa yi damay dem beru beru bañ a toog seen digg. Yenn saa yi sax booy di ma tooñ naan ma booy di ma tooñ naan ma borom bët bu ngane bi.
Ndeysaan ñoom Baye Paate dem nañ, sama gars yi dem nañ, bu leen ma yóbbu bàyyi, jàppale leen ma rek, jàppale leen ma rek te Yàlla tax, bu leen ma yóbbu. Maa ngi lancé appel, nekk ci TikTok bi wala nga nekk Instagram wala nga nekk ci like bi, maa ngi sàkku ci message bii may def, na ngeen dagg vidéo bi ngeen partagé ko ci àdduna bi. Nattu du wees, te képp ku Yàlla suñu borom teg ab nattu waroo koo ree, waroo koo tooñ, ndax dund gu sotteegul lu nekk xaj na ci. Lii day dem ba tax ñi nga xamante ne dañoo am feebar, dañu amee complexe, ndax dañ leen koy tooñee. Kii nekk ci ab nattu, nekk ci tartar, nekk ci tiis, nekk ci xol, nan lay def ba tàggalikook lii nga xamante ne moom la sunu borom wàcce ci kawam? Dimbali woo ko, jëndaloo ko ordonnance, joxoo ko sax lu mu seralee ab bëtam, nga di ko tooñ naan ko borom bët bu rëy bi. Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla mooy xolub muñ, ndax Sénégal sunu ndaw ñi ñu ëpp ci ñun kenn tàggatuñu, dañ ñoo bàyyi ñuy doxee nu ñu neex, te képp kuy doxee nu la neex nag ëllëg sunu borom dina la teg lu ko neex te kenn du ci mën dara. Xam naa ni sunu doole bariwul, waaye daanu ko jox paas te Yàlla rek tax, teg ci loxoom 10,000 ngir jëmmi sunu borom, ngir yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan ngeen jàppaleel ñu ko te Yàlla tax. Ma yëkkati 10,000 jox ko ko ngir mu jënd ci meew ngir serale ko ab xolam te toog xaar Yàlla ci ami internet bu an taxawu ñu wéradi TV. Gëm naa ni duñu ko neenal, te am naa ci yaakaar bu rafet ni duñu ko neenal. Kon Yàlla na leen suñu borom kattanal, ñi nekk ci diaspora bi, ñi nekk ci bitim réew, ñi nekk Gambia di ñu bége, bu ci kenn xeeb sa dërëm, na ci ñëpp tàbbal seen ñaq ngir dimbali jëmm ji te Yàlla tax. Bismillah ko baax. Bismillah. Boo demee, soo demee nga jënd ci meew naan ko, sant Yàlla te xam ni Yàlla mi nu boole ñun ak yow, xëj na sunu borom dina tàggat jaame Yàlla yi te Yàlla rek tax ngir nga génn ci situation bi. Te nii ñu toogee def vidéo am résultat ci bépp malade boo xamante ne dem nañ ci moom. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may résultat ci jëmm ji toog. Kenn ku nekk ci ñun def ko ni boppam, kenn ku nekk ci ñun def ko ni rakkam, kenn ku nekk ci ñun def ko ni doomam, te Yàlla rekk tax. Kii de lu waay def ci moom buy dal muy dellusi ci yow. Billahi lazi laa ilaha illallah. Kon maa ngi sàkku ci yéen ngeen jàppale ko. Ban message nga am di ko lancer ñi nga xamante ni ñooy lay seetaan te bëgg laa jàppale, lan nga leen di wax?
Du leen di ñaanal rek, waaye ku ma ci jàppale Aw ma sa fay, maa ngi lay bàyyi ak Yàlla. Yàlla moo yor lépp. Ku ma dimbale nag, ku ma dimbale, maa ngi lay ñaan loo bëgg ci sa àdduna yàlla na ko Yàlla defal.
Lan moo waraloon bi ñuy filmer borom mbaax bi, borom bët bi, nga jékki-jékki jooy? Lan moo la jooy la?
Waaw, dafa metti ci kaw boo jëlee sa bopp nga natt ko ci, parce que ci biir wax bi muy wax mi ngi dem ba mel ne man maa toog di wax. Suñu borom ma ciy yëg loo xamante ni tey bu doon man naka laa koy dundee nan naka, te bët mooy nit, bët mooy nit. Ci biir wax yaa ngi koy dégg mu ne dañu pauvre, mi ngi ko dikkee woon ci benn foo bu ndaw, tey mu dem bët waxum romb na sax bët bi, mi ngi sax ci kaw jëbi. Te kii 18 ans la am, muy xale bu ndaw di avenir u Sénégal, di avenir ay waajuram, war a fonder famille, war a am soxna, war a am lépp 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 lépp, di dund lu métti li teg si muy dund ci dëkk boo xamante ni danga koy tooñ. Mën na cee xaru, mën na cee def lu nekk, mais am na courage sax bay génn. Waaye daal maanaam lu tooyal suñu xol daal mënuñu ko sax wax, ndax li ñu doon yëg jéggi na doyoo, dañ ci yëg suñu bopp bu wér, di ci woo jaamu Yàlla yëpp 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 yëpp. Lazi laa ilaaha illallaah, tey su ma amoon billet Europe man jaral na ma ma yëkkati ko jox ko kii mu faju, ndax bu wëree dafa mel ne man maa wër. Kon képp ku ko mën a dimbale, ñëwal nga dimbali ko. Boo dee mag boo ko dimbalee, jàppal ne dimbali nga sa doom wala sa rak. Comme ku mu mënti doon daal nañ dimbali waa ji, mi ngi dund lu méttee méttee méttee, te bët la, bët dafa sensible vraiment. Boo ko tiimee nii yow xool bët bi sa jëmmi bopp rek da nga tuur xewal. Moom sa jëmmi boppam avant sax muy commencé émission mi ngi tuur ay xewal, mi ngi tuur ay xewal ci biir kàddu mi nga wax, mais mi maîtriser, mi ngi tuur ay xewal. Mu lay leer na kii mi ngi dund lu métti. Ana moom bu tëddee guddi nan lan lay xalaat? Kii bu xalaatee laay fam, est-ce que du découragé? Kii est-ce que ñàkkul pexe? Kon ñu ngi ci woo jaamu Yàlla yëpp, ñu ngi ci woo jaamu Yàlla yëpp, képp ku ci mën a dugal sa loxo rek, muy président, muy médecin, muy député, muy ministre, muy borom baax, muy borom dajale, képp ku mën a dimbali kii nga xamante ne suñu frère la, ñu ngi la ci woo te Yàlla rek tax.